Joxaale ma ko, ma yóbbul ko sama askan, ñu jaamoo la ko. Yàlla daal di ko jox muy taxawaay bi. Mu ne ko damaa gis malaayka yoo xam ne dañoo rukkoo rek di la jaamu. Maqaama boobu dama bëgg nga jox ma ko. Yàlla jox ko ko, mu yóbbu ko. Mu gis ay malaayka yoo xam ne kazalika nekk dañoo sujjóot kese, Yàlla jox ko ko. Mu gis malaayka yoo xam ne dañoo toog di rukko, dañoo toog di def nii rek, Yàlla jox ko ko. Kon nga gis ne julli association la entre ñeenti maqaama malaayka yoo xamante ni bokkuñ nu ñuy jaamoo Yàlla. Kii dafa taxaw di jaamu Yàlla, kii dafa rukkoo di jaamu Yàlla, kii dafa sujjóot di jaamu Yàlla, kii dafa toog di jaamu Yàlla. Xanaa xamoo Aliou, ma wax la benn affaire. Si na Aline, julli lu tax mënta romb ñeenti rakka? Parce que maqaama bu ñuy taxawee ci julli mënta romb ñeenti position. Soit da ngay taxaw, te taxawaay bi am na li mu bëgg a wax. Gaa ñu xam Yàlla xam nañ li may wax. Waaw, gaa yu xam Yàlla xam nañ ne taxawaayu julli ahadu allahu bi kese lay tegtale. Alif lam miim, alif laam ak miim, zalikal kitaabu. Alif boobu te mooy wax daani yatu bi, mooy kenn Yàlla ki ci lépp lu mën a doon, lépp loo gis mën a coddu taxaw, loolu kese lay tegtale. Kon bu ko defee alifu julli dara taxul ko jug li dul sàbbal Yàlla ci sa mouvement boobu di taxaw. Moo tax Yàlla wax na nee na faskurullaha qiyaaman wa quhudan wa ala junubikum, tudd leen ma boo leen toogee, boo leen tëddee ak boo leen taxawee. Moo tax jaam bi mën na dem ba taxawoom yëpp sax di taxawaayu julli boobu. Waa loolu ci yëg-yëg la. Ci baatin bi buñ ko waxee dëgg dëgg dëgg, mooy julli ba nga xamante ni da ngay yëg sàbbal ni ngay sàbbalee Yàlla ci sa taxawaay yëpp. Sujjóot wala nga ne rukon mooy jàpp oom, lenn lay jàngale, wante position malaayka la duñ ci ñëw. Boo sujjóotee lenn lay jàngale, laa ilaha illallah. Boo toogee lenn lay jàngale, mooy laa ilaha illallah. Mouvement yëpp mooy ñeent yi yëpp moo wax, lenn rek lay jàngale ci jaam bi, mooy nga wax baatu laa ilaha illallah. Moo tax Yàlla wax na aqimu salaata li zikri, taxawal julli ngir nga fàttaliku laa ilaha illallah. Kon bu ko defee julli nañ xam ne association la ci maqaamay malaayka yi ni ñuy jaamoo Yàlla. Si Nabil Moustapha indil ñu ko mu taxawee juróomi rakka, juróomi waxtu, te juróomi waxtu yi sax am na lu muy jàngale ba tey, mooy tur, mooy jëmm, mooy melo, mooy jëf, mooy njëriñ. Waruñ ci kennal ku dul Yàlla, waruñ ci bokkaale Yàlla ak dara. Lii dong lay jàngale. Léegi bu ko defee jullee ngoog, buñ demee tim lu mel ni ki azaka, azakaatu, ñëpp xam ne azaka amoon na jamono jo nga xamante ni islam dafa nekkoon ci xaw a déclin, parce que poosu islam xawutoon diis. Ñëpp dégg ñuy dégg baytul maalil muslimin, néegu alalu jullit ña. Nabil Moustapha dafa demoon chaque année, kenn ku nekk li ngay yar ci sa kër, moo xam ay mala, moo xam xaalis, moo xam da ngay bay, nga coppati si indi ci néeg bi, ñu dajale ko fa. Genre banque, genre kees la woon boo xamante ni jullit ñi képp ku soxla woon dara, muy aajo, moo xam takk soxna, moo xam leneen ak leneen, ci la ñuy jëlee dimbale la ci. Loolu moo tax a jóg azaka ci saayir. Mais lan mooy azaka ci baatin? Te azaka dafay barkeel sa alal te da koy yokk. Wante lan mooy azaka ci baatin? Azaka boobu noonu day jeex. Bu fekkee ne boobu kese la, boobu du jaamu Yàlla. Wante ban azaka mooy jaamu Yàlla? Mooy azaka bu jaam bi war a jël boppam jébbal ko suñu borom. Yàlla laaj na la sa bopp de. Boo demee ci alquran, Yàlla mu ngi wax ne inna allazina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allaha yadullaha fawqa aydihim. Naka ña nga xamante dañuy jaayante ak yonent bi, nekkul yonent bi la ñuy jaayanteel, wante man Yàlla la ñuy jaayanteel. Loxo Yàlla moo tegu seen kaw loxo. Fa man nakasa fa innama yankusu an nafsihi wa man awfa bima aada alayhimullah fa sa yuxtihi ajran azima. Yàlla muy wax ci alquran nee na képp ku xàcc jaayante bi, xàcc loo ku dul sa bopp, wante képp ku wëy di jaayanteeg man jaaree ko ci yonent bi, ndax mooy sama buntu, danaa la jox ay ajran azima, ay yiw yu màgg a màgg màgg ci man Yàlla. Kon nga dégg ci ne dëgg-dëgg azaka mooy jébbal bi ngay jébbal sa bopp Yàlla. Te nag loolu jaam bi da ka war a def. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, tuub leen, dëpp leen, dellu ci Yàlla te ngeen jébbal ko seen bopp. Jébbal bi jaam bi di jël boppam di ko jébbal suñu borom, ndax Yàlla la bàyyi ko te ci Yàlla la war a dellu. Loolu mooy azaka boo xamante ni amul buy jeex, boobu du jeex, ndax boo jébbalee sa bopp suñu borom, jébbal boobu dootul jeex te àddina, dootul jeex te àllaaxira. Wa man yuslimu wàccu ila Allah fa huwa muhsin faqad istamsaka bi xurwatil wusqa. Boo demee ci suratul Luqmaan, Yàlla mu ngi wax ne ña nga xamante dañoo jébbal seen bopp jëmm Yàlla ji, ñoom ñooy ñu baax ña, te dañ leen jox buum bu dëgër ñu jàpp ci te képp.
Jébbalu ci Cheikh Moussa, buum bu dëgër bi mu lay jox nga jàpp ci, du beneen buum bu dul laa ilaha illallah. Kazaalika ni ko Sëriñ Tuubaa, kazaalika ni ko yonent bi, képp ku joxoon sa bopp loolu lay jox. Bu ñu jàllee ci azaka, mu bokk ci ponk yi, dañuy jàll ci beneen ponk boo xamante ne asiyaam la tudd, mooy koor. Koor dafa jàngale lu baree bari. Nit ki bu yeewu woon, dundam yëpp day nekk koor. Koor dafa am 10 fan yu njëkk yi, am ñaareelu 10 fan yi, am ñetteelu 10 fan yi. Te li nga fay sàkku sa géeru dund la: yërmande suñu borom, njëggalub suñu borom, ngërmande suñu borom. Li fekk yaa ngi dund, da nga kaa war a sàkku. Te lii rek ay azaka. Fa iza qudiyati salaatu fantasiru, lii rek mooy weeru koor. Fa iza qudiyati salaatu fantasiru fil ardi wabtaqu min fadlillah waskurullah kasiran. Yàlla mu ngi wax ci alquran ne saa bu julli gi jeexee, na ngeen tasaaroo ci kaw suuf di tudd Yàlla lu bari, te di sàkku ngëneelam, te di sàkku ngërmandem. Koor li ko tax a jóg mooy sàkku ngërmande Yàlla. Te koor, doomu aadama bi dafa toog at maam Yàlla di lekk di naan, fonction organisme bi mu ngi dox te noppaluwul benn yoon. Te ñëpp xam ne noppal jëmm ji ci di ko xiifal day yokk wërgi yaram jëmm ji. Moo tax koor, koor leen te wër. Yonent bi da doon wax na ngeen woor te wër. Ku woor da ngay am santé, da ngay am santé xel, da ngay am santé jëmm, ndax sa jëmm day mën a purifié wu, sa xel day mën a purifié wu, te day téye sa làmmiñ ci loo xam ne sa yoon nekkul ci. Ci saayir kese lay wax. Kooru baatin nag mooy lan? Sëñ Tuubaa nee na bëri waa na ko woor ànd ak nit ñi te xiif ak mar dong lañ lay fay ci sa koor. Waaw, am na koo xam ne woor na ànd ak nit ñi te duñ la fay lu dul xiif ak mar ci sa woor. Fa kullu man siyaam ani razaili fa innahu yafturu bil fadaili. Képp ku woor ci mbon mbon yi, da nga dogee ci ngëneel yi. Dëgg-dëgg woor mooy nga sàmm sa juróom-ñaari cër yi ba duñ mooy Yàlla, te nga wéetal ci Yàlla. Sàmm sa juróom-ñaari cër yi ba duñ mooy Yàlla, loolu amul mois bii ak mois bii te du mooy Yàlla. Loolu mooy dëgg-dëgg koor. Mu des benn boo xamante ni mooy aji màkk. Aji màkk nag, boo demee ci surat ilaa fi Qurayshin ilaa fi rihratas, Yàlla wax na la nee na fal yaxbudu rabba hazal bayti allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin. Na nga jaamu borom néeg bi. Borom néeg bi nag, yow boo jógee di dem Kaaba ga, bàyyi nga ko fi nga bàyyee ko, yaa ngi ànd ak moom, te boo demee foofu nga koy fekk. Borom néeg bi nee na la wa huwa maakum ayna ma kuntum, maa ngi ànd ak yow foo mën a nekk. Kon boo demee ba ci Kaaba ga di jaamu Kaaba gi te jaamu woo borom Kaaba gi, loolu jaamu xërëm la. Te nag ñu koy def bari na de. Moo tax am na ci ñoo xam ne seen aji màkk yëpp lenn kese la, mooy tukki kese la. Wante sart yi nga war a làmboo balaa ngay dem màkk, doo ko làmboo. Kuy faat waxtu julli warta dem màkk. Ku mënta woor mu mat waroo dem màkka. Koo xamante ne mënoo génnee asaka mu mat waroo dem màkka. Parce que màkka mooy ponk boo xamante ni lii da nga kaa war a matal ba noppi màkka war la. Màkka nag dafa am saayir, màkka dafa am baatin. Parce que bërëbu Yàlla ci jamono mooy màkkatullahi ci jamono, mooy makkaanullahi. Démb de Kaaba ga la woon, wante Sëñ Tuubaa wax na lu leer ci xaatimatu mun naa jaabil xat, nee na kataballahu tabaraka wa taala annal baytillahi al haram tarfahu malaykatu ila Tuuba wa fihi rasulillah. Nee na Yàlla dogal na, Yàlla bind na, nee na Kaaba ga ngeen doon gis Màkka, Yàlla dojjiti na ko Màkka, indil na ma ko biir Tuuba, te malaayka yi ñoo ko yenn, te yonent bi bokk na ca. Waa lii lan la? Kaaba ga ci saayir de, boo demee Màkk gis ko fa, wante Kaaba ga ci baatin mooy mbootu laa ilaha illallah, mooy jëmm ja nga xamante ni boo saafanteeg moom, Yàlla jëla réeroon da nga koy xam, Yàlla jëla réeroon da ngay gindeeku ci moom. Kii mooy dëgg-dëgg Kaaba ga. Kooku nag ci jamono mooy Serigne Touba. Jamono jooja Serigne Touba, képp ku jaxasoo woon ak moom, mu xamal la Yàlla, xamal la fan la Yàlla nekk ci yow. Xamal bi mu lay xamal fan la Yàlla nekk ci yow, loolu da lay iññil Kaaba gi ci sa biir xol bi, indil la Màkka ci sa biir xol bi. Parce que Màkka du dara lu dul makkaanullah. Ku fa demoon gindeeku moo taxoon nga dem fa démb. Kon juróomi ponk yaa ngi noonu yoo xamante ne moom la ñuy tënkee islam. Mais juróomi ponk yi, baatin bi moo ëpp solo saayir bi. Wa taaxatul baatinu afdalu min zahirin ala tifaaqi lam namin. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa ne topp Yàlla ci baatin moo ëpp doole fuuf topp Yàlla ci saayir, te ñëpp dëppoo neen ci te amul benn woroo. Topp baatin bi nag mooy ponk bu des, te mooy al ixsaan moo des. Xam nga wax naa leen imaan, wax naa leen islam, bu ci des mooy ixsaan. Ixsaan mooy benn ponk ba nga xamante ne bu ñëwul, na nga xam ne sa imaan ak sa islam du mën a baax. Al ixsaan mooy lan?
An taxbudullaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa huwa yaraaka. Jaamu Yàlla ba mel ni ki yaa ngi koy gis. Soo mënta gis Yàlla, jàppal ne Yàlla mi ngi lay gis. Loolu mooy nit ki war na dama dem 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 ba amatul dara lu dox sa diggante ak sa borom. Yàlla moo la gën a jege sa buumu xol. Yàlla moo la ko wax. Yàlla maa ngi ànd ak yow foo mën a nekk. Yàlla moo la ko wax. Dafa am benn bés ay saxaaba ñëw ci yonent bi ne ko: yonent bi, bu fekkee ne Yàlla dafa sori, wax ñu ñu joor ko, wante bu fekkee ne Yàlla dafa jege, wax ñu dem déyanteeg moom. Dañoo bëgg tey nga wax ñu ana fu Yàlla ne. Yonent bi, Yàlla wàccee laaya ci moom ne ko: wa iza saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata da'i iza daani fal yastajibu li wal yuminu bi laallakum yarsudun. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko: saa bu la saxaaba yi laajitee man Yàlla anama, wax leen ñu leen jege la, inni qaribun, man ku leen jege la. Waaw, naka la Yàlla jege? Wante ujibu daawata da'i iza daani, saa buñ ma woowee ma wuyu leen, maa ngi seen bopp. Wante nag à condition que fal yastajibu li, ñu jublu ma man Yàlla, nen ma jël daf ma priorité. Am na ci koo xamante ni Yàlla dafay xaar ci moom, addinaam na jag, ay mbiru boppam na jag, ay mbiru moromam na jag, mais Yàlla na xaar. Ki jubluwut Yàlla. Moo tax Yàlla nee na nañ ma jublu, mag won leen anama, ma génn leen ci man, man may kan. Kon nga dégg ci ne lu ma bëgg a wax ci loolu ci gàttal mooy gis Yàlla mën na nekk. Gis Yàlla lu mën a nekk la. Ndax lu tax mu mën a nekk mooy bu fekkee ne mënta nekk, yonent bi du ñu wax ne jaamul Yàlla ba mel ni ne yaa ngi ne jàkk suñu borom. Te sax Yàlla boo ko gisul, looy gis? Ko ëpp lépp te nekk fi ak yow te toog ak yow te nee na maa la gën a jege sa buumu xol, je suis le plus proche de ton veine jugulaire, man maa gën a jege sa buumu xol. Kii boo koy wër te gisoo ko, yow yaa tawat. Waaw, yow yaa am jàngoroy xol bu la mënta wan Yàlla. Wante Yàlla moom ku ne fàng la te dara nëbbul ko. Yàlla ku ne fàng la te dara nëbbul ko, ndaxte mun na mu maa zahiru tama baatinu. Fu mu zahiroo nag, ñu am xam-xamu baatin mën nañ ko gis, wante ku amul xam-xamu baatin di tawxiid mënoo gis suñu borom. Te ku feeñ la nag. Waaw, ku feeñ la, moom dong nga fi nekk. Waaw, Yàlla moom dong nga fi nekk, ndax moo ne laa ilaha illallah, man dong, man Yàlla maa fi nekk. Nan la fi nekkee nag? Loolu mooy sàkku ji xam-xam bi la mën a xamal naka la yëfi Yàlla dong rek nekkee. Te boo xamee Yàlla, da nga xam ne dootoo gisati ku dul Yàlla ci zahir, dootoo gisati ku dul Yàlla ci baatin. Waaw, Sëñ Tuubaa dafay faral di wax ne boo gisee nit di tudd laa ilaha illallah, jàppee ko ni sa mbokk la. Wante boo leen demee ba xam li ngeen bokk ci laa ilaha illallah, nee na nekkatul sa mbokk, wante sa bopp la. Xanaa xamoo ne man xarafa nafsuhu faqad arafa rabbuhu. Ko xam sa bopp rek xam sa borom. Wante bis bi ngay xam sa borom, bis bi ngay xam sa borom, sa bopp dalay réer. Moo tax Cheikh Moussa Touré, góor gu baax la, dafay faral di wax ne am na ñoo xam dañoo dee, am ñuy nelaw, am ci ñoo xam dañoo yeewu. Ñu dee ñi ak ñuy nelaw ak ñuy yeewu. Nee na ñuy yeewu ñi nen dem yee ji ñuy nelaw ba noppi suli ji ñu dee. C'est-à-dire que nit ki bu fekkee ne day nelaw, da ngaa war a dem tëpp tëppal ko ba mu yeewu, nga soog ko waar mu dégg la. Moo tax diine islam mënta ñàkk kilifa, te ponk ihsaan mu ngi noonu. Kon ci tënk ak ci gàttal ci loolu mooy l'islam, diine ji ñetti ponk la, mooy al imaanu billah, al islam wal ihsaan. Al imaanu billah ñu xaaj ko ci juróom benn ponk, al islam ñu xaaj ko ci juróomi ponk, al ihsaan ñu xaaj ko ci benn ponk. Sëñ Tuubaa nee na nag imaan mooy tawxiid, islam mooy fiq, ihsaan mooy tasawuf. Nee na bu fekkoon ne diine jëmm doomu aadama la, ma neen wax jëmm ji mooy islaam. Waaw, nee na jëmm ji mooy islaam. Nee na ruuxu bi mooy imaan. Waaw, nee na ruuxu bi mooy imaan, wante ihsaan mooy yëre bu jëmm ji sol. Ñett yi yëpp dara mënul ñàkk. Waaw, ñett yi dara mënul ñàkk ci zahir nag ak ci baatin. Nee na ihsaan mooy yëre bu jëmm ji sol, jëmm ji ci boppam mooy islaam, wante ruu bu nekk ci biir jëmm ji mooy imaan. Est-ce que xam nga ne jëmm mënta dox sans ruu? Est-ce que xam nga ne jëmm bu amee te amul yére yu mu sol, ñu ne ko dafa dof? Wala est-ce que xam nga ne ruu mënul manifester sans mu am jëmm? Moo tax ñetti jëmm yi wala ñetti xaaj yi mooy tekki alif, laam ak miim. Alif mooy imaan.
Laam ak miim. Miim bi mooy jëmm ji, wante laam bi nag moo dox ci diggante alif ak miim. Léegi ku ko yëg, ku ko xam, ku ci gindee ku nekk, sa diina man na. Diina ji ma wax nii la yonent bi waxoon ne: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nixmati wa raditu lakum islaama diina. Bis ni ki tey seen diina ji mat na, bis ni ki tey ci seen diina ji lañ leen di xewalelee, bis ni ki tey ci seen diina ji lañ leen di gërëmee. Léegi nag bu ko defee, islaama ngoog boo xamante ni képp koo xamante ni bëgg na ko, faaw nga dajale ñetti ponk yi. Wante ponk bu mujj ba nag, ku la ciy dimbale mooy ixsaan, mooy xam sa borom, mooy xam-xamu tasawuf, mooy xam-xamu xam Yàlla. Faaw nit ki boo xamul Yàlla mënta jaamu Yàlla. Ndax tey yonent bi moo wax ne taarifu nii, Yàlla moo wax ci xadisu qudsi, nee na: taarifu nii qabla am taxbuduni, xam leen ma njëkk laataa ngeen may jaamu. Ana soo leen ma xamul, ana naka ngeen may jaamoo? Nit ki balaa muy taxawal julli bi ma wax sànq, wala muy dem muy woor, wala muy azaka, wala muy aji Màkka, wala muy def benn ponk te xamagul Yàlla, loolu jaamu xërëm la, parce que bokkaale Yàlla. Koo xamul Yàlla, yaa ngi bokkaale Yàlla. Te yooyu Yàlla wax ne innamal mushrikuuna najasun, ñuy bokkaale Yàlla ay sobe leen. Waaw, nee na ñuy bokkaale Yàlla ay sobe leen. Te képp koo xamante ni sobe la, mënoo jaamu Yàlla. Te nag moo tax xam-xamu xam Yàlla primordial la. Moo tax ku ñu wax Imam Ghazali dafa wax ne xam-xamu xam Yàlla farata la ci bépp jëmm ju Yàlla bind. Nee na farata la ci yow nga uti ji xam-xamu xam Yàlla. Nit ñi saa su nekk ñu ngi ut xam-xamu seen morom. Yaa ngi bëgg sa diggante ak sa morom rafet, yaa ngi bëgg diggante askan bi rafet, wante fàtte nga sa diggante yow ak sa borom. Defar sa diggante ak sa borom, loolu farata la, parce que boo ko defarul ëllëg, sa ëllëg dana métti lool. Kon bu ko defee, xam-xam bi la war a mën a xamal Yàlla nag, faa nga wër ji ku yegg ci Yàlla mën la yeggale, faa nga wër ji ku xam Yàlla mën la xamal. Dama ne aw sëriñ ñett lay def ci taalibe: day fekk nga réer mu gindi la, day fekk nga tilim mu setal la, day fekk sa xol bi wow.